Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Du live vie privée, live vie privée wu Sénégal la. Sénégal, damaa yor sama ndox mu tàng, baxal ko ba muy bax baxi, may wër kaña guddi yi, mooy politicien xaj yi nga xam ni ñoo sàcc suñu alal, jaay suñuy ressources naturelles. Tey lañu nasaraan ya daw. May tàngal ndox ma di wër kaña ga, ñëw ba ci paxu kaña ba, sotti janaxu baje yi sew sewaan yi ci ya génn. Loolu du man. Man waruma caga ju sew sew su noonu, janaxu baje yooyu di génn paxu kaña ba. Kaña ga la rëbb dëmm la, kaña ga laa doon wër. Ndox mu tàng ba bu ma ko sottee ci paxu kaña ga, caga ju sew si bu génnee, bo caga ju boojo boojo jooju, sew sewaan jooju, janaxu baje ji bu génnee, man sama yoon nekku ci. Ku ci tooy yaa ci tooy. Man pax boobu ma sotti ndox mu tàng ba, kaña ga moo ma yitteloon, parce que man rëbb dëmm kaña laay rëbb, kaña yi laay rëbb. Léegi nag, ku bañ a taq ci mbirum kaña, saa yu la kaña gi jegee, dawal, ndax amul kenn koo xam ni kaña googu rëbb dëmm lañ nekk di rëbb kaña yi. Képp ku bañ say tur wala sa photo wala sa jëmm feeñ rek, dawal kaña ga, ndax ñun ci rëbbum kaña lañ ne, opération rëbb dëmm. Kaña ga moom xam ngeen deew kaña, deew kaña lañ nekk di leen def nii. Kaña gi la ñuy rey, deew kaña lañ leen def, dóor rël rël, tojal bopp bi, rajax kaña. Moom gis ngeen deew kaña, ñoom ñëpp lañ nekk di dee deew kaña, dem leen di rëbb, opération rëbb dëmm. Donc képp ku bañ a taq rek wala sa photo feeñ rek, dawal. Ndox mu tàng lañ yor te ñu ngi ci opération rëbb dëmm. Kaña yépp dinañ feeñ incha Allah, te dinañ leen def opération rëbb dëmm, dina leen dee rey deew kaña. Donc képp kuñ ci tudd sa waay, da nga cee taq. Boo seetaanee kaña gi tëddee la, da nga ci feeñ de. Mais ñun sa vie intéressé wuñu, on s'en fout de toi. Waaye lu tax ñuy xeex mooy ñooñu luñ lay jox pour tëddee la, suñu alal la. Donc tu as affaire à nous. Ki la tëddee yow ngay xoolee, yow góor jigéen di wut lu dund bu yomb, di wut nekk ci hôtel yi di taxawaalu, liggéeyoo, goroo, yattoo, ñu lay fayal appartement, ku la koy fayal kooku suñu alal la sàcc. Te ñun kooku la ñuy wër. Police bu doon wër benn bandi, fekk la ci kaw, ci bandi bi nekk sa kaw, day arrêté seen relation, séparé leen. Waaye du la fa bàyyi de, dina la yóbbaale. Ndax guddi googu bu muy wër bandi ba, yow yaa ngi fa woon ci sa kaw, ca kaw la la fekk, ca kaw bandi bi la fekk sa kaw. Donc du la fa bàyyi. Ku bañ sa tur feeñ, say jëmm feeñ, say photo, ndax fii lu fi def dañ koy xam de, fi dara nëbbuwul de. Te dinaa leen waxal dara, li may yor ci ay dossiers yoo xam mu ko génnoon dëkk bi tàkk, mu ëpp fuuf lu may wax. Ndax dinaa leen waxal dara, saa yu ma waxee benn dossier, balaa maa pare guddi gi, li may amaat ci dossier ci doomu aadama boobu kenn xamul. Mame Boye Diao, bu ma waxee ci moom, ñaata doomu Kolda ñoo ñëw? Kolda laa wax, doomu Kolda dafa riir guddi googu. Ci guddi googu li may yor ci dossier ci Mame Boye Diao Kolda ci boppam rek, kenn xamul lu mu day ak ay vidéo. Man si dama yomb maa convaincre de. Moo laa lu mu wax takkal téere. Dégg ngeen lu paa bi wax, ñaata dossier laa la jox boobu ba léegi génnul. Mooy wane ni man damay jël ay dossier di ko recouper. Journaliste yi di wax ni maa leen ëpp jot fuuf. Man danga may jox benn dossier, ma téye ko lu mat 3 mois di ko liggéey, di ko liggéey. Donc man duma Kolda, waa dëkk bépp a génn. Moo laa loo wax des na. Mame Boye Diao lii, Mame Boye Diao laa. Yor naa ay photo Mame Boye Diao muy naan sàngara, te waxuma ko fi, ab sulaar la. Mame Boye Diao, est-ce que wax naa leen dossier lu mu def Coupe d'Afrique bi passé, cagaja ci hôtel ya? Mame Boye Diao toj na Coupe d'Afrique bii, Coupe d'Afrique des Nations bii passé, cagaja spécial, demalul woon sax Sénégal, cagaja ci cagaja hôtel la, hôtel cagaja, cagaja. Coupe d'Afrique bi yëpp, Coupe d'Afrique gu caga la ko def, la jàpp jigéen ñi di laal rek. Coupe du monde pareil, Coupe du monde bi passé Mame Boye Diao dem na, dem leen laaj ko. Mame Boye Diao, coupe du monde bi yëpp moom, gars yi ngi football, moom mi ngi coupe du monde ci cagaja. Vum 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 vum, le lapin flingueur. Cameroun, Mame Boye Diao toj na ko ci caga, caga rek, caga. Lu waral loolu mooy Mame Boye Diao da doon jàng Nekk ci lu mu nekk, n'est-ce pas? Dem arriviste la, simple arriviste, dem yor ay milliards askan, yor suufu askan. Mais kooku da ngay revanche la, revanche ci jigéen ñi. Koo xam moom mi ngi sëgg di jàng ay jàngam, xam nga doonul laal tey am xaalis googu. Mame Boye Diao ci xaalis lay doxaanee, xaalisu Sénégal lay doxaanee, ci xaalisu Sénégal la takk ci bopp joomam bi. Xaalisu Sénégal, ah, trésor Sénégal, suufu Sénégal, ah, domaine nationaux Sénégal la takk ci boppu joomam bi, di ko xandal, di ko xandal. Ndax bu mu nekkee jeune, nekk ca di taxawaalu, di jàng, di taxawal, yombul woon ci moom. Tey mu yomb ci moom, adduna yépp jigéen la. Maa ngi dossier yu mel noonu ci Kolda googu ñu indil ma. Xam nga lu gën a garaaw? Dafa garaaw. Moo tax gis nga booy kuy def, defal lu baax. Dafa am benn ku ma contacté. Xam nga ñoom jet déjà guddi googu jet set bi li ma woo, bu ma leen tegaloon fii ay audio da ngeen di jommi. Mais chaque jour ga moo laa suturaal ma, moo laa suturaal ma, moo laa suturaal ma, moo laa suturaal ma. Am benn ku ma contacté di ma wax benn histoire ak Mame Boye Diao. Oui, man Mame Boye Diao def na ma benn affaire bu ñaaw, daf ma fen, tëddee ma. Après sama bu jour ba ma ànd ak sama copine, après mu mujj jël sama copine, lu ma gëm loolu lépp sama copine bi la jël, mujjee yóbbu fayal ko Dubaï nangam ak na. Mame Boye Diao xanaa xamu leen ni takk na ci porte à porte bi. Xale yu bëri Sénégal, ñu bëri ñu demoon Dubaï, 80% yëpp Mame Boye Diao leen fa yóbbuwoon porte à porte bii bi ngeen di dégg nii. Ndax ndaw soosu ci boppam kooku ndekete du sax jigéen, góor jigéen la. Ma ne ko léegi man affaire yi day leer, nekkuma ci ay demi mesure. Lan la la Mame Boye Diao def? Boobu bu may wax ak moom dama fay ni jigéen la de. Mu ne ma Mame Boye Diao da koo tëddee ginnaaw. Ma ne ko tëddee ginnaaw te nga yor sa kanam? Mu ne ma non, man góor jigéen laa. Ma ne ko ah? Mu ne ma waa, góor jigéen laa. Mame Boye Diao dañ koo seq, mu tëddee ma ginnaaw, maa ngi àndoon sama benn copine. Ma ne ko copine? Mu ne ma waaw. Après daf ma gëm la woon ni ay affaire de Dubaï, voyage Dubaï, gérer sama voyage bi, gérer lépp. Après Mame Boye Diao jàpp sama copine boobu noonu, te sama copine bi dafa ma xëy rek woo ma ne ma mi ngi Dubaï. Ndekete Mame Boye Diao wëlbatiku na tëddee sama copine boobu ba yóbbu ko Dubaï. Ma ne ko nag man sa problème ak Mame Boye Diao, mënu ma taxaw di wax ay Mame Boye Diao dellool kii xaalisam wala Mame Boye Diao, sama yoon nekkul ci. Boo demee joxe sa taat, Mame Boye Diao tëddee la, jël sa copine, jël laal ko, financé ko, yóbbu mu dem Dubaï ñëw. Loolu yoon yéen la engagé. Man seen problème mënu ma ci dugg. Man Mame Boye Diao m'intéresse parce que suñu suuf la yor, suñu suuf lay foowee, suñu milliards lay foowee ci caga ji. Donc man loolu moom intéressé, mais man mënu ma ñëw di la di lan nga bëgguma gérer la pour ma dem kaasal la Mame Boye Diao lu mu la waxoon mu defal la ko, intéressé wu ma. Man mënu ma fi nekk di la lijjanti lan la Mame Boye Diao trahir, intéressé wu ma. Loolu dama nga lijjanti kook moom. Mais man lu may lijjanti ak Mame Boye Diao mooy li mu ameel Sénégalais yi, suuf si mu yoreel Sénégalais yi, li muy domaines nationaux yi muy caaxaanee ndax jigéen. Loolu rek moo ma intéressé. C'est le Sénégal moo ma ñor. Léegi seen problème yi sew sewaan yooyu, dem leen ngeen régler ko. Jour boobu am na benn artiste bu siw, bu mag sax, bu ma woo. Reetaan na ma, moo laa yow doo nit. Ma ne ko ah, mu ne ma billahi wallahi doo nit. Non, dama gën a gëm ni loo wax kaamil la. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Mollah yow doo boy town. Mollah yow Kaolack nga jóge. Mollah kenn musul a gis ci jet set bi. Mollah yow doo dem Almadi. Mollah doo fréquenter club. Mais Mollah loo wax, gis nga gel yooyu nga wax noonu noonu kuy tourne autour. Ma ne ko ah, mu ne ma gel yu si bëri laal naa leen. Te gel yi ngay wax noonu, mu ne ma 80% yi man mun naa waat ci darajay Seydina Mohamed ni Mame Boye Diao laal na leen. Xanaa xamoo xale yi nga wax yëpp ci jet set bi laak yooyu. Commencé di ma génneel kii nii, kii ndekete kii mooy papaam, kii nii film bii lay tourné, kii nii. Mais ay mu ne ma ñi ngay wax yëpp da nga génn seen photo, seetaan naa vidéo yëpp, ñëpp ay oyof sër lañ, ay oyof sër, ils vivent que de ça. Artiste bu siw Ne ma mais xam nga tax ma gëm ni li ngay wax dëgg la? Parce que yow doo boy town, nekkoo town, nekkoo ci jet set bi, taxawaalu woo. Donc boo leen génnee rek, c'est parce que sincèrement man dama ne nan la moo yow doo nit, nan nga def ba génne lii? Nan nga def ba génne lii? Mais man ku nekkul ci milieu bi di génne waa milieu bi rek, mais c'est parce que sincèrement, c'est parce que am naa ay lu bay wax ay tur, bay wax ay tur, ay sant, ay doomu aadama. Sànq benn yaayu Mame Boye Diao, yaayu moom Mame Boye Diao moo ma woo. Waxuma ki ko jur nag, ki ko jur dafa gaañu, baayam mi ngi Kolda. Ki ko jur, yaayam bu ko jur biologiquement dafa gaañu. Ay xaritu yaayam moom ñoo ma woo tey suba, parce que numéro Sénégal xaw ma ko. Neex ma aidé la. Kolda souffre, abri provisoire yu fees tepp. Kolda lekkuñu naanuñu, absence d'infrastructure. Hôpital bi bërki démb gis naa waa Kolda génn di jooy, amuñu benn machine. Au moment où Mame Boye Diao takk bagage yi ci bopp jon bi di xandal rek, di wër ji ay jig caga yu muy tëddee partout, les hôtels partout. Seen maire boobu noonu, maire bi moom mi ngi takk life am yëpp, takk life toute une région ci bopp jon bi, di xandal, di wër ñu mu dóor bum bum bum, lapin fringeur, le show lapin. Mais kooku Mame Boye Diao mérite ñu teg ko ci kaw tali bi, sotti ko, arrosé ko ak jinjeer, di dëgg maamam bu baax. Ngeen baal ma. Bërki démb, ça fait même pas longtemps, Kolda yëpp génn, hôpital bu yàqoo, amul dara, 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 amul benn machine, ñiy réclamer ay machine au moment où Mame Boye Diao traîne partout di tëddee ay jigéen. Ah, yaayu Mame Boye Diao m'a fait comprendre que yaayam dafa gaañu. Mame Boye Diao ceci cela, ay affaire u xam nga, tristesse, tristesse moo laa dawala yërmande. On sait ce que tu dis, t'as parfaitement raison, juumoo ci benn côté, mais affaire de émotion. Oui, yaayam dafa gaañu, yaayam ak kii ñoo doon ànd, kii mooy kii papaam di boo buggee sax yooyu. Mais Mame Boye Diao nekkatul doom, seen doom. Mame Boye Diao suñu directeur domaine la. Il faut faire la part des choses. Mame Boye Diao bu ñu jur ak Mame Boye Diao bi nga xam ni suñu directeur domaine la. Macky Sall jël ay milliards jox ko suufu Sénégal, suufu Sénégal. Man kooku laay waxal, waxuma seen doom de. Oui, jàpp ci émotion boobu la doon jéem a dawal. Yaayam gaañu na, mais Mame Boye Diao wanewul ni yaayam gaañu na. Lapin fringeur la bu tàng jër. Baayam bàyyi ko fi, yaayam bàyyilu ko alal googu, mu yor suñu alal di ko pasar pasare ci caga ci sew si nga xam ni seen ndar pain yi tekkiwul dara. Amuñu benn dignité, amuñu ay valeur, des filles de mœurs légères, dof. Won naa leen benn vidéo, mais bu ma leen di wax naan Mame Boye Diao kii bokk na ci ñi muy tëddee. Gis ngeen vidéo ñi muy tëddee ñan la? Ah, ñi muy tëddee ñan la? Du won naa leen vidéo bi, gis ngeen ko, yéen a ko gisal seen bopp, non? Et c'est des gens qui représentent le peuple, ñu ngi leen jox ay milliards. Mais c'est triste, dañ koy régler. Et si je vous le dis, jàpp leen ni man damay régler loolu. Kolda dañu sonn. Mame Boye Diao yërëmu leen, defu fa dara, tous defu ko Kolda. Wut ay imbéciles yoo xam ne, xam nga région yi dafa neex nax, quelques cochons, hijo de putas, jël leen ñuy taxawaale ci mairie bi, mu ba ci frère am mi ngi ci biir mairie bi, mooy gagné marché yi. Mame Boye Diao nee naa la xeebul jabaru jàmbur, xeebul yaayu jàmbur, xeebul, day tëddee yaay, tëddee doom. Te jox naa leen des exemples. Xeebul femme mariée, xeebul dara. Moom daal day xandal rek, di xandal rek partout, France, Coupe d'Afrique, Coupe du, fu mu dem.
Man nag, je suis pas sentimental, je sais faire la part des choses. Kii yaayam dafa lii, nangam nangam. Non, c'est Mame Boye Diao, c'est Mame Boye Diao. Il va arrêter. Et Mame Boye Diao va arrêter, ce lapin flingueur là va arrêter par A ou par B. On est amul lu mu fi mën a def lu réer. Moom sax xam na ko, moom xam na bu baax, ndax bu mu déggee tur yi ma ko wax, tout ce qui tourne autour de lui, munu ci dund dara. Ku dem balay wax say ay ñaata frère nga am, ñaata sœur nga am, di wax sa frère bu nekk ca mairie Kolda ba, buy wax sa entourage, buy wax sa bras droit, buy wax lépp lépp lépp. Kon yow dara nëbbuwuñu ba génn sa kër. Immeuble boobu après këram moo ci topp, ba joxe sa adresse, joxe sa lépp, ba joxe sa numéro téléphone. Il faut arrêter. Et maa ngi alerter le président Macky Sall, mu wax ak Mame Boye Diao mu arrêté. Suuf si suñu suuf la. Ñu bëri dañ may yónnee ay affaire, mais moo laa ngir Yàlla, parce que xam nga la moo garaaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.